Tey histoire bi ma leen nettali mi ngi daloon benn princesse bu tuddoon Nafi. Mu nekkoon princesse bu taaru woon, bu rafetoon lool, nekkoon ci benn royaume boo xam ne papaam moo ko jiite woon ci benn dëkku Afrique. Princesse Nafi nag amoon na benn rakk bu tuddoon Amina. Seen papa ñoom ñaar rek la am, waaye seen yaay dafa génnoon àddina ci benn feebar bu ko daloon. Ñoom ñaar ñoo doon dund ak seen papa. Seen papa nekkoon buur bu amoon doole, bu amoon kàttan lool. Waaye benn bis princesse Nafi dañ ko àndil benn cadeau boo xamante ne dañ ne ko ki ko àndil bëggul ñu xam turam. Waaye bi mu dajee cadeau bi, daf ci gis benn seetu bu rafet rafet bu taaru lool. Princesse Nafi, seetu bi daal di koy neex lool, mu daal di digal ay gàddam ñu tegal ko ko ci coiffeuse toilette am ngir seetu bi neex gum ko neex, mu ci man di seetu chaque jour. Waaye princesse Nafi seetlu woon mbir mu yéeme ci seetu bi, ndax bu daan taxaw di seetu ci seetu bi day sentir lu bizarre, maanaam moom daal day mel ne bu taxawee ci seetu bi day am jàmm, su meroon day kontaan, dafay yëg calme ci seetu bi. Loolu nag jaaxaloon ko lool, waaye taxoon mu gën a bëgg seetu bi tamit, gën ko fonk. Papaam nag woolu ko benn bis di ko fàttali mariage bu ñu programmé woon moom ak benn prince bu tudd Moussa ci benn dëkk bi ñu dendal. Waaye princesse Nafi moom musul woon d'accord ci mariage, musul woon ànd, ndax musta gisante ki nga xam ne mooy prince Moussa moomu, waaye bëggu ko woon tamit ngir yim doon dégg ci moom. Ci noonu la ko waxee papa ji ne moom daal bu sañoon mariage am boobu ñuy programmé ak prince Moussa daal du am, ndax moom daal bëggul ki nga xam ne mooy prince Moussa. Waaye papaam àndu ci benn yoon, ndax daf ko xamal ne ko mariage boobu kat day gën a dëgëral ñaari dëkk yi, gën a dëgëral seen lien yi nga xam ne moom lañ sekk, kon mariage bi faaw mu am. Princesse nag daal di mer, waaye am lu ko naqari lool lool lool, ndax lim doon rêvé mariage bu neex di mariage ak ki mu bëgg, loolu moom moo nar a échoué. Ci noonu la dawee ci néegam di jooy jooy metti. Waaye bi mu jooy ba mu yàgg, dafa dégg benn voix bu ne ko: "Fompal sarangooñ yi." Princesse daal di choqué, daal di xool ko ne moom rek moo nekk ci néeg bi, kon xamul ki wax ak moom kan la. Si noonu la ne ko kan la. Voix bi daan ne ko: "Jege sil seetu bi, maanaam ñëwal ba ci seetu bi nga jàkkaarloo moom." Princesse daal di jug dem ba ci seetu bi, waaye ba mu demee ci seetu bi mu daal di gën a tiit nag, ndax dafa gis benn waay bu taxaw ci seetu bi di ko gis, waaye jàkkaarloo moom, ndekete waa ji ci seetu bi moom mooy wax ak moom. Princesse daal di yuuxu ndax tiit goo xam ne moom la tiit. Waa ji di ko dalal, waaye teewul moom mi ngi yuuxu ba tey ndax dafa tiit. Waaye bi muy yuuxu ci la waa ji commencé di woy, muy woy woy yu neex. Princesse daa di noppi di diglu woyam yooyu ndax voix bi dafa neexoon lool. Waa ji nag mi ngi nekkoon waaju simple yoo xam ne nuruwul ku bokk ci benn famille buur. Waa ji nag bi mu woyee ba pare, mu daal di laaj princesse bi: "Lan moo tax nga doon jooy?" Princesse daal di koy tontu ne ko papaam daf ko bëgg a may koo xam ne moom bëgg ko, xamu ko te mus ko gis. Ci noonu la waa ji commencé di ko dalal nag, di waxtaan ak moom. Ñu waxtaan lu yàgg yàgg. Princesse di ko expliquer li muy ragal, ay rêvam, li mu bëgg. Mu daal di yëg nag sentiment de calme, daal di calmer, waaye amoon lu ko neex lool, ndaxte musta am lii koo xam ne da koy déglu buy wax ak moom, di ko bàyyi xel waaye di ko may nopp. Bi ñu waxee lu yàgg ci la ko princesse laajee moom mooy kan ak lan moo tax mu ñëw ci seetu bi. Waaye waa ji moom tontu ko ci loolu benn yoon, mais def ne ko foog mu dem parce que dafa war a génn. Mu daal di wax princesse bi ne ko: "Boo soxlaa xarit wala koo waxtaanal, fëggal trois fois ci seetu bi, dinaa ñëw waxtaan ak yow." Si noonu lañ tàggatoo, waa ji daal di dem. Princesse nag daal di kontaan lool, amoon mbégte. Papaam gis ko mu bég lool, papaam tamit daal di kontaan, daal di foog ne princesse dafa d'accord ci mariage bi nga xamante ne moom la war a marier ak prince bi nga xam ne moom moo tudd Moussa. Princesse nag noonu la continuer di waxtaan ak waa ji ci seetu bi ay jour, nga xam ne dem na ba sax temps bi nga xam ne moom lay passé ci biir néegam moo ëpp fu muy passé ci biti. Mujj na sax léegi dootul génn ci néegam. Muy waxtaan ak waa ji, ñu gën a miinante, waaye dem bu mbëggeel dugg seen diggante. Loolu nag jaaxaloon rakkam ji di princesse Amina ak gardam yi nga xam ne ñoo daan nekk ak moom, ndax princesse mosuñu ko xamee loolu, fu mu toll rek mi ngi nekk ci néeg bi. Loolu jaaxaloon leen lool. Waaye rakk ji daal di dem nag ngir xooli princesse Nafi lan lay def ci néeg bi. Waaye bu mu demee mu dugg sans mu frappé. Bi mu demee mu fekk princesse Nafi nekk di conversation ak ki nga xamante ne ni mooy waa ji ci seetu bi. Mu daal di choqué, tiit, waaye amoon lu ko jaaxal lool, ndax magam ji nga xam ne day waaj a marié ak prince Moussa bi ñuy préparé, ñu nekk ci préparation mariage, moom moo nekk di wax ak beneen góor. Mu daal di bëgg a yuuxu, waaye mag ji daal di koy saraxu, di ko ñaan ñekk ngir mu noppi. Ci la ko expliqué ne ko moom masul bëgg prince Moussa, waaye masul nangu tamit mariage bi, waaye waa ji nga xam ne moom lay waxal ci seetu bi, mu ne ko kii la bëgg, kii la bëgg a sëyal. Rakk ji te mooy Amina daal di jaaxle moom, Daa di waaru. Mu commencé di ko expliquer ne ko li nga xamante ne moom lay dégg ci prince Moussa dafa bëri, dafa rëy, dafa bëri tiitar, dafa soxor te dafa bon. Maanaam dafa nekkoon koo xam ne daal amul xol, moom amul woon yërmande. Muy nettali daan ne rakk ji dégg na sax que ne benn jour benn jigéen boo xam ne dafa ëmb, dafa tollu diggante, ñëwoon na ci moom di ko ñaan ñekk ngir doomam joo xam ne dañ ko jàpp te doom ji dafa gumba, gisul. Te liñ ko jàppee mooy prince Moussa daf doon jàll, ñi nga xamante nit yi ñëpp daal di sukk ngir may ko mu jàll, waaye doom ji moom dafa gumba, gisul. Donc loolu moo tax sukkul woon. Ci noonu la digalee ñu jàpp ki nga xam ne mooy xale bi nga xam ne dafa gumba, tëj ko. Yaay ji nag bi mu ñëwee di ko ñaanal njekk, ci lañ jàppe, ci la digalee ñu jàpp yaay ji, dóor ko ba mu faatu, moom ak doomam yépp. Loolu nag nekkoon histoire bu doy waar sax. Loolu nag bokk na ci li tax princesse Nafi bañoon ko lool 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 sax, bugg ko woon ndax rumeur yi nga xam ne moom lay dégg ci moom. Rakk ji tamit daal di koy yërëm, li nga xam ne moom la wax daal di koy touché. Rakk ji daal di préféré noppi, bañ a wax ki nga xam ne mooy papaam dara. Si noonu lañ continuer, waaye bis bi nga xamante ne moom la war a mariageal ak prince Moussa mi gën a jege si, préparation yi di gën a jege. Nafi nag di gën a stressé, waaye di gën a jaaxle ndax xamul kii bi nan lay demee. Waaye fekk booba mi ngi doon programmé ngir daw jour mariage bi. Mu ko doon waxtaan ak waa ji nga xamante ne moom lay waxal ci seetu bi. Waaye bi muy wax ak moom, ki nga xam ne mooy rakkam ji te mooy Amina daf ko dégg. Te suuru mariage bi, ki nga xam ne mooy princesse ki ñu war a marié su fi nekkul, rakk ji la ñuy maye. Rakk ji nag daal di xam loolu, tax mu daal di daw ca papa ja, wax ko ne ko ki nga xam ne mooy princesse Nafi day waaja daw jour mariage am. Papa ji daal di mer lool, waaye daal di digal garde yi ñu tëj ki nga xamante ne mooy Nafi si néegam ba nga xam ne du man génn fii ak jour mariage. Nafi nag amoon lu ko metti lool, doon waxtaan ak waa ji ndax daal moom waa ji li muy ñàkk-ñàkk ak li muy pauvre pauvre, bu sañoon moom lay sëyal, moom mooy nekk borom këram. Waaye waa ji doon ko dalal fu mu toll, doon ko dëfal tamit. Waaye bu ñu nee suba la mariage bi, papaam dafa ut collier bu gën a cher, bu riche, bu cher, mu ànd ak ki nga xam ne mooy rakkam te mooy Amina ngir ñu dem joxe ko ko cadeau. Waaye bi ñu demee ba ci bunt bi, ci la dégg ki nga xam ne mooy Nafi di wax ak waa ji nga xam ne moo nekk ci seetu bi. Waaye Nafi bi, waaye papa ji bi mu leen déggee daf daal di mer lool. Ci la duggee, waaye bi mu duggee dafa gis waa ji daal disparaître, daal di dem, kenn nekkatul ci seetu bi. Mu daal di mer lool, waaye mu daal di digal garde yi ñu toj li nga xam ne mooy seetu bi. Nafi di ko saraxu, di jooy jooy yu metti ngir papaam bañ a yàq li nga xam ne mooy seetu bi, waaye papa ji daal di toj seetu bi, yàqate ko. Jouru mariage bi nag, Nafi daal di am lu ko naqari lool, waaye di jooy jooy yu méttee méttee métt, amoon tiis ak naqar ndax xam na ne li papaam décidé loolu mooy am. Te buur ba nga xam ne prince bi nga xam ne moom la ñuy wax prince Moussa, yu bon yi nga xam ne moom la dégg ci moom ak ñaawteef yi nga xam ne moom la dégg ci moom, loolu taxoon na ba mu amoon naqar ak tiitaange gu rëy rëy ci dem ngir sëy ak moom. Waaye loolu teewul ñu amal li nga xam ne mooy mariage bi. Nga xam ne mariage bi ñëw na, Nafi bi mu waree génn dem fa nga xam ne fa la mariage di amee, fekk booba ki ñuy wax prince Moussa ñëw na ak ay mbokkam yëpp ak ñi nga xam ne ñoom la àndal. Nafi bi mu duggee ci salle bi, dafa gis que ne waa ji nga xam ne moom la doon waxal ci seetu bi, waa jooju moom mooy prince Moussa. Nafi nag daal di choqué, xamul dafa war a kontaan, xamul dafa war a triste. Mu daal di ne ko: "Naka nga ma mën a tromper, yow prince bi nga xam ne amoo xol, amoo yërmande?" Prince Moussa daal di commencé di ko expliquer ne ko lépp li nga xamante ne moom la déggoon ci moom du dëgg, ay faux la, mais ki nga xamante ne mooy frère am bi nga xam ne doom baayam la, moom moo ko doon waxal ñaawteef yooyu yëpp ngir ne dafa jalousie woon ci moom ci li nga xam ne moom moo war a nekk buur. Loolu moo taxoon mu koy inventé ay wax yu bon yu nekk, waaye di ko tasaare ba dëkk yu bëree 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 bëri jot si. Mu daal di koy xamal ne que nag li mu xamoon ne moom kat bëggu ko ndax rumeur yi nga xam ne moom la doon dégg ci moom, loolu moo tax mu yónnee woon ko seetu boobu ngir ñu gën a mën a waxtaan, waaye xamante, waaye dem ba nekk sax ay xarit. Nafi nag daal di am mbetteel, waaye mu ànd ak mbégte mu rëy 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 ndax li nga xam ne moom la doon rêvé loolu la am tey ci jour mariage am, ndax ki mu bëgg kooku lay sëyal. Ci noonu la ñu eggalee mariage bi si mbégte mu rëy rëy ak environnement bu neex a neex a neex. Nafi daal di ànd ak ki nga xam ne mooy prince Moussa, ñu dellu sa dëkk ba nga xamante ne nii fa lañ dëkk. Mu nekkoon ñu doon sëy sëy bu neexoon, bu amoon amour ak mbégte. Moussa nekkoon ku amoon yërmande ci ki nga xam ne mooy Nafi, waaye ku ko bëggoon lool. Ñu jàngee ci histoire bi, nit ki bu ko sujet ci li ñeneen ñi di wax ci moom te xamoo ko, mosoo ko gis, xamoo nan la mel, ndax li ñuy wax kat mën na différent trop ak li nga xam ne moo nekk ci moom. Li moo nekkoon ci histoire tey. Bu fekkente ne neex na leen, bu leen fàtte like vidéo bi, ngeen abonné aussi ngir vidéo bu ñu dugal ngeen bokk ci ñi koy njëkk a jot. Jërë ngeen jëf, ba baneen.